Ñëwee ci Prosper rek ngeen woote comme ça ñu mën leen jël.
Safia.
Oui Ben.
Sénégal metti na de. Dañ ko mettit li ba yóbbu ko wasin ba sax dafa war a metti pour ñu xam ne yow jigéen buy sëy nga quoi. Te loolu man franchement daf ma xaw a étourdé. Sànq bi may wax jigéen boo xam ne jëkkëram daf ko mettre condition am yëpp. Am ku ne tamit chef de famille, on est 16 millions de Sénégalais, pourquoi ñu nommer un président pour mu diriger ñu? Bi may wax loolu entre chef de famille wala père de famille wala mère de famille, dialogue bi laa fay wax. Parce que kooku nga ne dañ ko nommé tamit président, du lu ko neex def. Un exemple, le 23 juin dëkk bi dañu wàcc ne ko non non, ñun kat lii amul. Donc Donc du ku ñu nommé rek chef parce que yow yaay chef, lu la neex ngay def.
Lan mooy indi woon loolu?
Foofu laa doon waxee.
On n'a pas dit ça.
Ah non.
On n'a pas dit ça.
Def leen ndànk. Dama ne Def leen ndànk, dama ne.
Dafa def lu ko neex. Moo tax soulèvement.
Ma ne dama ne.
Lan la def?
Bu ñu ne père de famille, bu ñu ne chef de famille, man ma ne père de famille, mère de famille. Xamul tax ma wax loolu? Mooy bu ñu ne père chef de famille au Sénégal, góor yu bari dañuy jàpp que discussion waru fa am.
Mais non.
Non, may bàyyi ma, xamul tax ma wax loolu. Góor lu tax may, parce que fii dañ koy wax, dañuy ne sa jëkkër, xam nga lan la, bu ñu gis góom bi nii ne duñu moo fi am, dañuy ne sa jëkkër buy wax waroo wax.
Waaw, bu dee am na yenn yoo xam ne.
Dañu ne sa jëkkër buy wax waroo man nag Def leen nag su may wax nag kon il faut que ngeen may déglu xam fan laay waxee.
Waroo wax. Waruloo wax.
Ayca, vas-y.
Parce que ñu bari duñu nangu toog di wax seen jabar di koy ne noo kat, est-ce que nii ak nii moo fi am Sénégal, nañ leen ko waxante.
Papa, nañ ko dégg. Mais yow léegi lu tax nga bëgg a dindi chef de famille bi, nga ne nañ teg père de famille ak mère de famille.
Bëgguma ko dindi, dafa am lu ma joxe ne woon sama sago. Ñu ne père de famille, mère de famille.
Lu tax mais la mère?
Yaa may dégg?
Waaw, pourquoi la
Looloo tax ma joxe exemple sànq. Ne am ku ne ma loolu mënul ne on est 16 millions, lu tax ñu nommé un président pour qu'il dirige?
Waaw.
Ma ne ko président bi biy diriger, démocratie mooy am de.
Waaw.
Du lu ko neex rek lay teg. Est-ce que père de famille bi, lu ko neex rek la war a teg?
Waaw. Mi ngi daw, dafa ne la preuve année.
Mais moom mooy chef de
Waaw, defal Wuy ma, waaw, xam nga yaa ngi ne bu ñu bokk mu bàyyi ma ma développé ngir Yàlla.
La preuve année. Ne la preuve Waaw.
Bàyyi ma ma développé.
Père, nañ ko bàyyi.
Mais est-ce que Bàyyi ma ma développé fardeau yooyu laay wax ne que Fardeau yooyu laay wax ne que fardeau man fi may xëy dama ko xam.
Dama koy laaj. Yow amoo fit de. Amoo fit de.
Fardeau yooyu laay wax que Est-ce que yow, madame Diallo, ak keneen ak keneen, am nga droit am discussion boo xam ne sa jëkkër di la na nangul ne yaa am vérité?
Amoo fit kii de ragal ragal nga.
D'accord.
Mais dindiwul dara, c'est le fait qu'il soit le chef de famille.
Waaw, moom laa lay wax yow kon. Waaw, d'accord, on avance.
Chef de famille.
Foofu laay waxee ne fardeau bi nga xam ne moom la ñu jël teg ko si yenn jigéen yi nga xam ne dañ leen ne sa jëkkër buy wax waroo wax, sa jëkkër bu sëqatee waroo sëqat, sa jëkkër bu kiyee buy wax war na làmmiñ, sa jëkkër mais attends.
Dëgg la. War na war na baat, war na baat.
Sa jëkkër bu taxawee di lay daggal ay saaga yu ñaaw, da ngay war na baat.
Waaw, nga muñ, waaw.
Loolu jaaduwul.
Da nga ko koy delloo.
Non, dafa la na sa jëkkër bu dafal
Loo bëgg da nga ko koy delloo.
May bàyyi ma.
Ko delloo.
Loolu saaga la.
Ma ne.
Bu ko delloo.
Mais attends, kon xam nga yaa ngi ñaan léegi mi ngi jóg di yàq li muy def.
Bul ko delloo aw saaga.
Bu ñuy wax bu ñuy wax Après ñu ne Benoît moo ko dagg
Soo ko mënee muñ, mënoo ko muñ. Demal ci ay kilifa.
D'accord, mais
wala lii.
Soo demee kilifa yi woo ko.
Na wax.
Ñu taaj ko mu seet ndax war na laa jël baat di tudd sa waajur, di tudd ay awram.
Se calme. Il parle pour une minute, après
C'est pas normal.
Wala ndax loolu bokkul ci sëy.
D'accord papa, léegi dégg nañu.
Waaye bu ko delloo de.
Dëgg la.
Ah, bu delloo saaga.
Ayca, ayca.
Déedéet.
Man de sama doom.
Dégg nga Sofia ne eh waay Samba. Ah, kon na ko delloo. Ah, sànq bi nu waxee. Ma ne bu ko delloo nga ne ay waay.
Man de waxuma ba léegi.
Bu ko delloo.
Sophie moo wax.
Waxoo waa, mais da ngaa junj.
Papa da nga non, Sophie moo wax ak yow. C'est que yow tamit da nga commencé naax. Sophie moo wax ak yow.
Ba dagg la li nga
Ba tey man waxuma, Sophie moo wax ak yow.
Waaw, baax na, waaw.
Parce que am na loo xam ne si àdduna.
Te sax mbéj saaga saaga.
Am na loo xam ne si àdduna. Saaga ci boppam ak fi bëri.
Waaye fayuloo ma la. Waaw, waaye fayuloo ma la.
Ak fi bëri. Góor yoo xam ne dañuy taxaw ak seen jabar, seen doom taxaw, ñu jaar fi gën a ñaaw si àdduna.
Billaay.
Jabar ji toog, ñu ne ko pour lan nga toog nii muñ ko, mu ne ah dama koy muñ, su ma ko delloo ñu ne maa tooñ. Foo tooñee? Fan nga tooñee?
Yow da ngaa bëgg mu delloo.
Ndeyam dafa gën sa ndey.
Loo bëgg?
Yaa ngi may dégg? Man bu fekkoon man la, man sama doom ñëw ne ma sama jëkkër daf ma def nii. Ma ne ko ni mu la ko defee, defee ko nu ko raw.
Ah, te ngaa jël sa doom yóbbu su la naqaree.
Defee ko nu ko raw. Parce que xam nga lan moo jaaduwul si àdduna?
Su la naqaree yóbbu
Moom defal naa moom laay wax yenn fardeau yoo xam ne fii Sénégal dañuy dem bay daganal yoo xam ne pour góor gi te daganul.
Muy lu mel nan?
Da ngay gis góor boo xam ne comme notre cher téléspectateur boobu dugg sànq. Benn témoignage lañ dëkk.
Waaw.
Góor mun na la defal lu nekk si këru àdduna, te mayu la jàmm, te du yendu, du fanaan si kër gi. Donc kooku dafa war a toog pour sëy.
Loolu kay du jàmm.
Non, dama la ne góor mun na la defal lu nekk si këru àdduna, jëndal la oto, indil la ñaari bon.
Dëgg la.
Waaw.
Te du yendu si kër gi, du fanaan si kër gi, parce que pour moom def na loolu yëpp, moom moom boppam. Kooku bu ko neexee du tas.
An kay.
Mais bu tasee, déedéet.
En kay tas.
Sénégal dañu légaliser doxaan. Xam nga bu demee lan la ko ay parents wala ay copinam di wax? Yow kon kooku doxaan rek nga tas, doxaan rek lañ koy wax moo tax nga tas.
Dafa am droit am ñaar ba ñett.
Am ñu ne ko kon de di nga tas lu bari.
Dafa am droit am ñaar ñetti jabar.
Mais on est dans quel monde? Une femme boo xam ne elle n'est pas bien si mariage am.
Waaw.
Guddi du gis jëkkër.
Waaw.
Jëkkër ji bu wàccee sangu na, solaat benn yër bu neex, dem na yoonam.
Waaw. Waaw.
Malgré mi ngi rassuré li nekk si kër gi yëpp.
Waaw.
Mais cette femme de la femme boobu, est-ce que am na droit toog si sëy boobu, waaw wala déet? Te loolu moo bari Sénégal.
Bu ko neexee tas.
Yàpp non dafa waaw bu ko déggal.
Man de gis naa su ko neexee tas, mais gis naa ku
Waaw, parce que fi mu nekk bu yombee, xam nga fardo lañ ko teg. Bu demee kër papa, papam ne ko loo taseeg moom, loo joteeg moom, mu ne ko ah man de sama jëkkër du yendal, du fanaanal, du toog.
Loolu moom papa, loolu moom papaam.
mu ne ko dellul.
Mu ne ko dellul.
Dellul, waaw.
Dégg nga? Mais loolu fardo boobu, est-ce que société bi ñu ngi peser kooku toog foofu di sëy, souffrance bi mu fay am?
Muñal, dellul, dama toog muñ, waaw. Waaw. Dina ma sa toog.
Yaa ma dégg? Ñu ne ko boo ko muñee rek su ëllëgee da nga fay jur doom bu baax.
Waaw. Billahi.
Mais un homme irresponsable, un homme irresponsable naka lay juree doom bu baax?
Waaw. Waaw.
Doom ñaar la. Bu fekkee sa jëkkër dafa wàcc, amul amour si kër gi, amul amour sa jabar, kooku naka lay juree doom bu baax?
Waaw. Waaw. Waaw.
Naka lay juree doom bu baax? Parce que kooku dem boobu muy def, il n'aura plus le temps toog di toppatoo sax njabootam. Parce que waaw, bàyyi ma ma yegg, xam nga nag boo attends.
Gis naa ku jël ayu jàmbur, bàyyuma la, gis naa ku jël ayu jàmbur yor ñaari soxna.
Régulateur yaay régulé,
Kii aye nga jéggi ko, bëtt ko, jël ak ayam dem jox ko moroomam.
yaay régulé de.
Kooku gis naa ko jël ayu jàmbur, mu toog muñ,
C'est comme si mu ngi soog a ñëw ci émission bi, j'en peux plus.
Ah non, parce
mu toog muñ.
J'en peux plus.
Waaw.
que bu fekkee da nga nekk fu baax wax, bu fekkee da nga nekk fu baax wax, du ko nangu.
Waaw, mu toog muñ, mu toog muñ,
Mais man li may wax, c'est des réalités yoo xam ne moo nekk ci société bi.
muñ, nga muñ.
Prospère li mu wax sànq.
Ben, si je peux me permettre, par rapport à tes exemples, xam nga sànq da nga ne góor bu nga xam ne dafa dem ba saaga soxnaam ci kër.
Ah,
Parce que lu ci nekk, lu nekk rek jàngat la. Quand tu dis t'es une femme, waroo di tontonteeg sa borom kër.
Waaw.
Amaana ñoom ci njëlbeen foofu la ñuy bañ ngeen yegg.
Waaw. Egg.
Parce que xuloo ñaar ñoo koy def.
Oh Sofia,
Parce que moi je pense pas ci sama xalaat bu gàtt que góor loo leen sekkul, te góor ñi ñu ngi toog, am na ñoo xam ne sekkuñu sax ak seen soxna,
background, background. Ah,
da nga ma laaj.
laajoo la de contribution la, sekkuñu sax ak seen
Ah, da nga continuer, ok.
bàyyi ko mu contribuer.
soxna baat bu ndaw, na ma Yàlla baal, ci saaga bu ndaw, yeggul sax ay saaga ndey wala genre saaga bu ndaw, merde sax sekkuñu ko ak seen soxna, parce que c'est depuis le début.
Waaw. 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 Bay egg fenn fi, bay egg fenn.
C'est-à-dire su amee lu ñu war a wax dañ koy wax ci njekk ak teraanga, ku nekk dem.
Leen yar ci respect.
Mais bu ñu demee ba saaga ndey jib ci góor dem ci jigéen, am na fu affaire ba commencé du tey.
Ah. Ah. Waaw.
C'est-à-dire nit du tëb tëb rek, man du ma tëb tëb rek saaga ndey Benoît
Déedéet, déedéet.
Je te dis, je te dis, non, man maa doon wax kat li ngay contribuer moom xaw na bari de,
sekkuma koog moom. Attends, laisse-moi terminer.
Mais bàyyi jàmbur fi mu nekk baax na.
waaye demal. Demal.
Base bi ñëwal ci base.
Dama xaaral, bàyyi ko mu dem.
Oh,
Non mais il est lourd.
Waaw, vas-y.
il est lourd, il est rigide, il n'est pas souple.
Kenn du wax.
Vas-y.
D'accord. Je disais, je vais reprendre les mêmes termes que Prospère. Souffre de m'écouter, c'est ça? Il va souffrir, mais il va m'écouter.
Tout à fait, tout à fait.
Je disais, lu nekk dafa am fu muy commencer. C'est-à-dire suñu nee jigéen bu mu tontonteeg borom këram, am na lu ñuy bañ ci tontonte bi.
C'est vrai.
Mais egg fenn fi.
Même entre sa ndaw la sax, maag su fi tey jii buñ doon xuloo, su ma nee muut noppi, su waxee waxaat waxaat, dina kii muy waxal faalew ko, day
Lu ñaaw baaxul, dëgg la.
Waaw.
toog noppi jàpp ñaamburam moom itam.
Waaw.
Donc saaga ndey du fa jib. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam nga yaa ngi lim sànq ay fardu naan non, góor bu nga xam ne da nga nekk ci kër di ko defal yépp, te moom heure bu xëyee doxi, yow nga jël say bagage dem sa kër papa. Papa bu responsable, boo demee ba foofu bu la wàññee na la dellul, am na ci moom lu mu am responsable buy tegu ci kawam.
Waaw. Dellul. Waaw.
Peut-être il va aller parler à ton mari, wala il va essayer de trouver des solutions.
Waaw. Ah,
Je pense pas que papa dina mel noonu ñëw ne la dellu dellu nga dem toog mu toog këram noonu.
sans rien. Déedéet, déedéet.
Munta nekk. C'est-à-dire c'est des bases qu'on a au Sénégal. Dommage am ñu ko fi bëgg a dindi, mais ça ne marche pas, parce que mënuloo am ñun suñu base culturelle am na yu baax, am na yu bon, te yu bon yëpp xale yaa ngi ko fi dindi, duñ ko def, xalaatuñ ko, am dañoo am fulla, am dañoo ñàkkee fayda noonu ba ñuy teg loo xam ne mënuñu koo tegu. Nga nekk ci kër di sëy, mënoo nekk ci kër di sëy, say frère, say frère u jëkkër, say sœur u jëkkër nekk fa. Chaque jour ñu am ñenn ñu lay teg. C'est-à-dire comme ni nga wax, teg loolu mën a tous les jours. Si tu es une femme bu nga xam ne femme au foyer nga, di nga ko mën, mais pas tous les jours. Nit nit rek la. Il y a des gens yoo xam ne depuis xale dañuy teg mën a boo leen tegaloo ci 2 kilos sax togg ba du baax, parce que ñoom li ñuy sóor Ay 10 kilos loolu lañ xam.
10 kilos.
C'est vrai.
Tey jii Safia boo ko bëggoon def loolu dina metti ci moom parce que moom jaree wuñ ko noonu.
Déedéet, ba
Yaanaa yoo xam ne loolu am na ñoo xam ne sax boo leen dalee am ko yóbbu leen appartement bugguñu ko. Parce que dañoo tàmm vie de famille, dañuy wéet ba seen sëy duñu xam lan lay du parce que seen jëkkër day xëy dem. Am na ñeneen ñoo xam ne su ma paree rek naa la jox kàddu gi, am na ñeneen ñoo xam ne tàmmuñu loolu, leneen la ñu tàmm. Dañu tàmm du vivre nii nii, mais fardeau bi ñuy wax totalement ci jigéen. Fii Sénégal fii luñ la fi teg nga tegoo ko rek daf fekk nga àttan ko. Am na jigéen yoo xam ne kenn du leen teg lu metti parce que si seen jëfin la. Góor yi ni ñuy jëflanteeg jigéen ñi yenn saay ci ñoom lay jóge, ci ñoom lay jóge, parce que yaakaar naa mu ngi naan sànq da ngeen jël exemple ci ki woote téléphone, mais on peut prendre exemple que ci woote. Mënuñu jël exemple keneen.
Lan la wax si kii woote téléphone?
Non, da ngeen ne kooku rek ngeen déglu, déglu woo leen keneen. Ma ni la Ma ni la nga joxe, waaw, nga joxe sa exemple yow bu nga xalaat ne moom moo valable.
Après ma joxe ban exemple? Waaw.
Mais ki nga xam ne sentir na.
Lan mooy ki nga man sama exemple laa xam ne
Waaw, da nga ne non non, da nga ne ñun lu tax ñuy déglu kooku rek. Ma ni la ci loolu la ñuy déglu.
Non, waxuma la loolu, dama joxe
Bañ a déglu.
Parce que loolu la ñuy dund, loolu la ñuy gis.
Parce que man yi nga wax nii yëpp sérieux, c'est terre à terre.
Buggul loolu de.
Très terre à terre.
Kooku.
Muy benn, xamul tax ma ne la c'est terre à terre.
Kooku wax daa rëy de.
Muy benn.
Jënd naa oto. Jënd naa lépp waaye aw ma jàmm.
Muy benn. Xamul tax ma ne ko c'est terre à terre.
J'aime pas trop parler.
Benn affaire am na.
J'aime pas trop parler.
Sa jëkkër, déglu ma rek.
Mais
Ma ne sa jëkkër booy wax ak moom, yow ngay jigéen. Yow ngay jigéen, man may sa jëkkër. Lu ma la wax ak yow loo ma munti wax, waruma la saaga ndey. Saaga moo daganul si couple.
Waaw Baaxul.
Ba ñu koy bëgg a daganal diine parce que loo gis rek dafa am fu mu jógee si base.
Dëgg la, jaaduwul.
C'est anormal.
Jaaduwul.
Dara jógewul si base pour ñu ne góor da nga war a saaga ndey jigéen.
Loolu du yoon.
Góor bu yaruwul.
Yaa ma dégg. Xam dafa la non, moom dafa ne loo gis si base la jógee boo xam ne waxuma si góor gi de, dafa ne loo gis si base ba la jógee ndax jigéen bi dafa doon tontunte wala affaire yooyu ba góor ba
Kon base bi la.
Déggal Sofia de.
saaga ko.
Nee na war na baat.
Ma ne may ma wuy ma parce que dama ne Dama ne lu ñu wax.
Soo war baat. Du ngeen egg fenn fii. Déglul Sofia.
May ma so xamal la dama ne dama ne
Soo war noon baat. Du ngeen egg fenn fii.
Waaw, d'accord, bàyyi leen ko muy.
Bu ñu demee ba jigéen toog di ne justificatif bu tax góor saaga jigéen, c'est archi grave dans une société, archi grave.
Lan moo grave nga ne?
Jigéen bu dem bay joxe justificatif lu tax góor saaga jigéen, kooku c'est grave dans une société.
Mais qu'est-ce qui est grave?
Sëy.
Mais arrête.
Saaga ndey moo fa warul.
Waaw.
Mais on dit la même chose.
Muy benn. Non, may ma yeggali rek parce que
Dëgg la.
Saaga ndey daganul ci fenn.
da nga ma ne da nga ma ne waa dafa joxe, may ma ma yeggali.
Mais il y a toujours, non, il y a toujours un point de départ.
Waajee ko
Il y a toujours un point de départ.
Dama ne xam nga la laa joxe exemple.
Professeur waa ji moom.
Xam nga la laa joxe exemple. Ma ne waajooju dafa dugg ne
Li waa ji
Dégg.
moom defal na jabaram lu nekk.
Jënd na oto.
Jënd na oto.
Lépp.
Jënd na lépp.
Waaw. Mais Waaw.
Man ma ñëw ne jënd oto, jënd bato, jënd avion.
Waaw.
Te mayoo sa jabar jàmm si biir kër gi.
Ah.
Ku la wax may ko ko.
Non, def leen ndànk yéen, xam nga man su may wax waa ji taxul may wax.
Kan moo la may?
Ah si. Moom ngay répondre.
Non, dama ne damay joxe globalement mooy tax ma ne Dama ne
Moom ngay répondre. Da nga naan jigéen ji jabaram sa jëkkër loolu nga def, loolu wax jaaduwul.
Ma ne. Kon yaa ngi tontu.
Waaw, parce que bul daw.
Du ma seen dama ne.
Moom ngay tontu. Moom ngay tontu.
Nga jëndal sa jabar oto.
Waaw.
Jëndal ko avion boo xam ne jet privé.
Waaw.
Nga ñëw si kër gi yendaloo.
Ku la ko wax yendulul moom?
Waaw, mais damay joxe.
Ku la ko wax? Yow waxal ci li mu wax moom.
Pros, arrête, dax ko mu yuuxu.
Waxal ci li mu wax moom.
Dama ne moom dafa ne Xam nga moom dafa ne rek.
Arrêtez le quand même.
Waaw.
Def na lépp.
Waaw.
Waaye waxul tax ñu tas parce que nee na du yegg si yëpp.
Waaw.
Rek nga bëgg ko, yow yaa ko fa yeggale yow.
Léegi man ma ne moom d'accord naa lu mu wax.
Yow nga bëgg Waaw.
Mais ma ne léegi góor boo xam ne nga foog ne boo jëndee oto, jënd jet privé, jëndal lu nekk, jëndal ko bike, defal ko piscine, da nga war a nekk lu la neex.
Waaw. Waaw.
Waxul
Doo fanaat. Waaw, mais bàyyi leen ma ma yeggali. Dama ne man jigéen boobu am na droit dem yoonam.
Waxul lool de. Ah.
Demul nag.
Xam nga ma ne jigéen boobu waxuma dafa dem, man fi may waxee waxatuma ak waa ji ngir Yàlla.
Ah, waa ji ngay tontu, ah.
Essaye de comprendre.
Je suis désolé là.
Arrêtez, waxatuma ak waa ji. Man j'avance.
Waa ji ngay tontu.
Dama ne bari na Sénégal jigéen yoo xam ne seen jëkkër jëndal na leen kër, jëndal leen benn, jëndal leen lépp, te mayu leen jàmm si kër, du fa yendu, di fa fanaanal, joxu leen amour bi nga xam ne xale bu jigéen boobu mu ngi koy xaar si moom. Mais xale bu jigéen boobu, li ma wax sànq si société bi, bu demee këram wala mu dem si ay xaritam, xam nga lan lañ koy wax? Parce que société bi ñoo daganal que jigéen bu fekkee sa jëkkër day doxaan, di la koy won, di la koy manifester carrément, da nga fa war a toog muñ. Man foofu laay waxee, waxeewuma feneen.
D'accord.
Am na
Donc ma ne xam nga lan la, jox la alal, defal la lépp, loolu du tax sëy ba neex. Dafa am lu koy complémentaire, mooy showal ki nga xam ne nekkal respect, show ko amour.
Waaw.
Loolu bu fekkee amu fa, bu ko neexee day dem yoonam.
Évidemment.
Waaw.
Léegi beneen fait bi mooy Ma ne beneen fait bi mooy je ne vais jamais accepter dóor si sëy, parce que y a des hommes peut-être yow Yow fii di ngeen ko accepter parce que boo leen toogee di may ne ay Nañu xool sa njëlbeen lu tax mu saaga ko.
Bu fa amee sax. Ku la ko accepté loo.
Ma ne.
Non, mais
Ma ne di nga gis ay jigéen, may ma yegg rek après ngeen jël. Dama ne di nga gis ay jigéen yoo xam ne dañu mel si damay wax, di nga gis ay jigéen yoo xam ne dañuy mel ni yomb.
Tu vas m'écouter.
Mel ni yomb, du ñu wax.
Laa la bëgg a wax.
Seen jëkkër ñëw di wax ak moom, di leen tiim, di saaga seen ndey.
On n'a jamais cautionné saaga ni dóor ci kër.
Di leen saaga ndey.
Ben, on n'a jamais cautionné saaga ni dóor ci kër.
Si tu as donné Danga ma ne yow yaa fi ne jigéen bi buñ koy saaga nga may jox ay preuve ne sa njëlbeen nañu xool lan a tax mu saaga ko.
Non, non, non. Non. Ben, tu sais.
Tu as dit ça.
Il faut que Il faut que déglu.
Bul fayu de.
Ba père ne lu tax muy fayu.
Waaw, warul fayu bu delloo.
Non, man maa ngi développé ci moom, mais bàyyi ma ba ma développé après nga wax.
Parce que doo déglu. Non, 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 non. Doo déglu.
Bul delloonteeg moom saaga.
Parce que bàyyi ma ma développé ba pare.
Non, instant yi développé nga ba pare, doo waxaat, damay dem ci procès.
Bul yàq sa bopp.
Mais que je ne parle pas, vas-y.
Non, non, dama ne parce que da nga ne man maa ngi cautionné
Si yow yaa cautionné saaga si jigéen ak góor, yaa ko cautionné.
Waaw, xam nga man ragaluma si li may wax ak li may def, xam nga ragaluma ko. J'ai pas peur de dire ce que j'ai à dire.
Sofia cautionné ko de, dafa ne.
J'ai dit loo gis rek am na njëlbeen. Yow li la énervé, yow li la énervé nii.
Moo tax ma ne la saaga amul, saaga warul am si couple.
Yow li la énervé nii sax Yow li la énervé nii sax am na
Base bi waru fa am. Base bi waru fa am ba ngay saaga ndey. Amul benn base si sëy boo xam ne góor bi dafa war a
Mais yaa joxe exemple saaga ndey, yow yaa ko wax, ah. Yow yaa ko wax. C'est toi qui as amené l'exemple. Waaw, c'est parce que am na, c'est pourquoi on en parle.
Ma ne loolu du yoon.
Mais c'est ce qu'on a dit. Tu m'as jamais entendu dire ma ni saaga yoon la, j'ai dit.
Base ba la.